Suñu papa ñoo fekk ci liggéey bi, mu nekk liggéey bu métti, mais liggéey boo ci nekkee fulla ak fayda moo lay yokku jom. Papa, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tur beeg sant bi.
Tur bi maa ngi tudd Dame Thiam. Nekk tapissier ci marché HLM Sofraco bi.
Papa, place bi nu mu tudd?
Fii mooy Xidmatul Xadim tapissier. Bàyyi defal Yàlla. Waaw, Xidmatul Xadim mooy kuy liggéeyal Serigne Touba. Ngoog.
Papa, ñu gis ne événement baa ngi ñëw, Tabaski bi, ku nekk da nga bëgg sa salon rafet. Ñun ñee ngi changé salon, ñun ñee ngi uusewaat. Papa, noo dundee liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom ni ñu koy dundee mooy sant Yàlla rek. Parce que nit moom loo xas ba tàmm ko, du doon lu jafe ci yow. Li problème bi kay mooy xanaa di bàyyi ba action yi jege, nga bëgg a defarlu sa salon. Ñun ci boppam coono dañ ciy fanaan, parce que fi mu nekk lu mat une semaine ak nii maa ngi fanaan fii, Yàlla xam na ko. Waaye alhamdulilah, Yàlla mën naa dogal ni lépp dina sotti bala ñuy julli ci kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Papa, nga gis ne mbas mi ñëwoon na fi, ba am nañu ay jafe-jafe yoo xam te ne suñuy liggéey dafa taxawoon. Ba mbas bi ñëwee, liggéey bi nu mu daan demee?
Waaw, mbas mi moom bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, affaire bi xawoon naa yéeme. Waaye lépp dañ koy dollee bàyyeeg Yàlla. Parce que mbir moom du kenn, Yàlla la. Gémmiñ gu Yàlla ubbi dina ci dugal dara. Waaw, moom noonu lañ ko doon dunde, wax dëgg. Waaw.
Papa, comme gis nga ne liggéey bi macha Allah ba léegi yaa ngi ciy gis sa bopp, ba amoo ci benn jafe-jafe?
Noonu, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que lii dama koo dund ba ma juddoo ba léegi. Maanaam mën naa la ne bi may jàng école sax dama doon daw di dem di liggéeyi. Man maa wutal sama bopp profession, du kenn ku téye sama loxo yóbbu ma ni demal nga jàngalal ma ko métier. Loolu Yàlla dogal na ko, moo tax sama gëm-gëm la, sama dund la. Loolu su ma ko waxee ñi koy dégg ñëpp dinañ ko xam. Ndax loolu daan nañ ma ci xëcc ba sonn jóg ci, mais duma ci jóg parce que man gëmoon naa ne fii la, Yàlla xam na ko, waaw.
Papa, an say apprenti? Daa mel ni ay bébé laa fi seen de.
Apprenti ñoo ngi fii ci kaw. Dafa am ay salon yu ñuy monter foofu tamit. Dama leen a tas, kenn ku ci nekk dem fenn ci benn liggéey dem, keneen ki moo ngi fële, am na yeneen ñaar ñu nekk nii ci biir kër gi.
Léegi koy gërëm ak koy sant?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa marché HLM Sofraco. Man maa fi mujjee ñëw, ñoom ñëpp fi laa leen fekk. Waaye dañ maa jàpp seen fukki loxo. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que wax dëgg Yàlla nit ñuy dundee fii sama xol da cee sedd ba fa ma jógee sax bëggatuma faa dellu. Dëgg dëgg, ñoom ñëpp ci kaw ba ci suuf, bi ma fi ñëwee ba léegi aw ma benn jafe-jafe ak ñoom, te ubbil nañ ma, yaatal nañ ma. Samay bagage dama koy teg ci seen bunti place, kenn du wax. Te su leen neexoon ñu ni ma jële ko fi wala nga àndale ko fi. Waaye wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb di dolli. Jàppale ñëpp ci barke Yonent bi. Yéen tamit Yàlla defar seen mbir, yokk leen ba ngeen bokk ci télé yu mag yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko te du dara ci moom. Yàlla na ko Yàlla def, jàppale ñëpp rek. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax su ma limee damay juum. Kon naa ci boole maas noonu gi rek, boole ko ñëpp, waaw.
Papa, ku bëgg ci photo yu baax yi, nu muy def? Numéro téléphone bi.
Numéro téléphone bi moom 77 la, 355 02 03. Kooku moom 355 02 03, waaw.
Kon papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ko defee dañuy dagewaat ci beneen dig dage rek incha Allah. Di la ñaanal Yàlla na xéewal gi yokk.
Amiin.
Saawaan baawaan. Ba lépp loo ci mbébél rek incha Allah suñu borom defal la ko te mu gën ci yow.
Amiin, amiin.
Bu ko defee beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.